Ki amateurs yi, déglu leen, le 28 janvier 2024 ci Arène nationale, ndaanaan bu mag moo organisé Journée des espoirs la ko tuddee, Momo Production, Modou Baye Fall, du xam ngeen ko. Mbokk yi, déglul grand combat bi. Anaconda moo fa war a jàkkaarloo nag ak Boy Sey numéro 2, lamb jàmbaar, lambi ndaanaan. Combat boobu la jël daal di koy tuddee Go Fay mi ndaw ñi bëgg, mi ndaw ñi yaakaar, di jàmbaar bu mag. Combat spécial bi, mbokk yi, war a dox ci diggante Ngel Jonn menn mi ak Kaani Sadam mi saf sap. Lamb jooju la jël daal di koy tuddee Balla Mbaye, opérateur économique, war a ànd ak waa Allemagne yépp ñëw. Mbokk yi, Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Yankaaw numéro 2. Combat boobu la ñu jël daal di koy sargalee le roi des arènes, l'incontournable Modou Xarañ Lo, ndax njàmbaarte. Mbokk yi, Mbay Kadam dina fa jàkkaarloo ak Bébé Ama. Lamb jooju nag lañu jël daal di koy tuddee Papa Ndiaye, borom Touba Belel, Papa Ndiaye bu Abdoulahat Ndiaye. Mbokk yi, invité d'honneur yi, Momo Production ne Alioune Fall bu Thiès, ambassadeur waaye taalibe Serigne Saliou, Mor Ngom, directeur général Xelcom Bache, Sa Touba, Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, Masila Diop, Abdou Ndiaye di rakk ci Goro Sock, Ablaye Saré borom di foncé, Chéri Mame Dia, waa Xelcom automobile, waa Njengom, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, Momo Production ne bésu le 28 janvier fête la war a doon pour lamb, moo tax mu ne entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Ci Momo Production dafa bëgg bégalante ak amateur.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yu ñu suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral daatu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Grand Yoff, ñu seet ki nga xamante ne mooy champion di Zarko, ah, di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax, ndax dañ koo bett, mais nekk koo xamante ni suñ nit la. Tey nag ñu fekk nag muy entraîné, dañ ko doon fekk muy football, mais après dafa bàyyi foot bi, ñëw ñu fekk ko muy laal weñ ñi, nee na day fo rek. Di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax, ndax ba mu jugee voyage yàggul, mais nekk na mbër moo xamante ne moo gën a disponible ci mbëri. Mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñëpp xam na ko. Di nuyu nag sama copain Nandi Fall, di ko ziar bu wér a wér, borom la 4 février, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi kontaan di leen ne bisimilah, dalal ak jàmm zone 7B de Grand Yoff, moom bébé d'amour. Di sant l'ensemble zone 7B, di nuyu ñëpp, xam nga, surtout écurie Grand Yoff mbooloo, di nuyu autorités yi, di jaale suñu mbokk yi nga xamante ni am nañ naqar, ku ci mel ni Cheikhou Kouyaté, koy jaale papam di ko masawu, ku ci mel ni Waly Seck, koy jaale yaayam ak képp ku waajuram génn, xam nga, di leen masawu ñëpp ci turu l'ensemble zone 7B. Di wax ni bés bi ñu jëm, Yàlla def na ni noppi nañu daanaka, di dañuy xaar rek bés bi jot, ñu dem def li nga xamante ni moom la ñu war a def. Di ci sant ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi ciy jàpp, ku ci mel ni Ousmane Sy, ko sant bu baax a baax, xam nga, di sant aussi borom daaru, di santaat borom daaru, di santaat borom daaru bu baax a baax, di sant Cheikh Modou Kara bu baax a baax tamit, di wax ni xam nga ñi ngi nuyu ñëpp daal, surtout staff bi nga xamante ni ñi ngi ci ginnaaw Zarko léegi. Mu nekk loo xamante ni lu ñu kontaanee la, lu ñu rêvé la. Gaa yëpp, dirigeant yëpp, dirigeant écurie Grand Yoff mbooloo yëpp, xam nga, di leen nuyu ci bi Samb, Issa Dieng, Grand Dia, Mor, ñoom Laay, ñëpp, ñoom Mot Seck, ñoom Mobile 1 coach, ñëpp bàyyiwuñu kenn, mbër yeeg ñëpp, commencé mbër yëpp bàyyiwuñu kenn. Ablaye Wade aussi di ko nuyu, di nuyu sama fans club ñi nga xamante ni ñoo ko géré, di kontaan ci ñoom bu baax a baax, muy Baye Gile ak Lamine Géwél. Comprendre nga, Lamine Géwél mooy l'homme aux deux galons, di kontaan bu baax a baax ci seen liggéey ak seen taxawaay. Di sant ñi nga xamante ni ñi ngi jàpp ci lépp daal ba ñu egsi fii tey. Amuñu seen fay, Yàlla rek am seen fay, Yàlla leen Yàlla fayal. Di nuyu sama waajur bu baax a baax, di sant sama soxna, di nuyu képp koo xamante ni da ngay safoo Zarko rek ak foo mënti nekk ci àddina. Di nuyu aussi les autorités yi, man sama ñi ma jàppee ni mooy autorité mooy les hommes de tenue. Les hommes de tenue ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu seen liggéey, di leen wax ne xam nga nañu gën a comprendre population bi rek, xam ne population bi ñoom ñoo ñuy aar te suñu deret lañu, ay raq ak mag ak ay nijaay ñoo fa nekk. Di leen tàllaat loxo rek, di leen wax ne xam nga nañ ñu gën a cadre rek, teg ñu ci yoon, parce que ci yoon rek lañ bëgg a tegu quoi.
Nuyoo bi am na solo, l'enfant chéri de Grand Yoff. Mais Zarko, ñu gis ni rien à dire, da nga def benn retour bu exceptionnel. Retour bu exceptionnel bi mooy que ni da nga xool ñi fi mën nga jël leen. Ndax Zarko, Mbay guy gi non, ci génération boobu da nga jël mbay guy gi, jóge ci mbay guy gi jël ki nga xam te ne moom mooy Ada Fass, Baye Mandione, Ada Fass, Diène Kayré.
Ñi ñoo fi mën.
Tey nga jël ki nga xam te ne moom mooy Ñaabu Ndaw. Tey honnêtement, performance boobu nga def, Lan moo ko may Zarko?
Ah, mooy lii rek: travail dur, détermination et professionnalisme, xam fi nga jëm, xam sa objectif. Te ñun Yàlla dimbali nañu, xam nañ bu baax a baax fi ñu jëm te ragaluñu ko. Te xam nañ ko, duñ ko bàyyi. Dañ te loolu dañ koy bokk ak écurie Grand Yoff mbooloo bi nga xamante ni ñoom ñoo ñu encercler, ñuy liggéey ak ñoom.
Da nga bëri Diène Kaïré, wax ji bari, ma ñëw wax ak yow, nga ne ma benn jooy laa koy jooy mu jeex.
Kii madul jooy sax, kii nii booy madul jooy sax, billaay.
Mais chaque jour sa communication du changer, da ngay wax di sourire, di kaf, di ree heure bu ñu waxee.
C'est parce que xam nga gars yi lan la ñu umpale, ah, ñoo war a xam ne Yàlla noppi na ak ñun yàgg na, parce que Yàlla mënu la may wér ak wérle, jox la ay cër yu mat sëkk, ngay dox sa soxla. Yow chaque fois booy def, yow góor, yow nga naan da ngay calculer wala ngay lijjanti. Man lijjantiwu ma góor bu Yàlla bindee. Man Yàlla rek, Yàlla rek laa lijjanti, Yàlla Serigne Touba kese. Liggéey, entraîné, gëm sama bopp ba pare, en plus ñeme li may def, ñeme li may def quoi, ñeme xeex. C'est man xeex ban du ma nëbb. Man bi nit ñi di jàng ay football, ay fecc, ay maanaam directeur sportif, ay bureaucrate, di ñii di am ay diplôme leneen, man diplôme xeex laa dem uti à bas âge. Moo tax man nu ma neex laay xeexee, de gauche à droite.
Zarko, da nga jóge ci combat boo xamante ne combat bu am coow, boo xamante ne dañ la ci doon tiital, muy Diène Kaïré. Nga voyagé ñëw, Zarko dem nañ ba jox favori bi sax Diène Kaïré, mais ñu gis ni Zarko chaque jour ak sourire bi, benn wax bi ak ni nga façon bi ko daanee, moom nga daanee Ada Fass, ndax da nga ne bee, da nga ne xool leen ma, bii nga ni gars yi xool leen, geste yooyu noonu lan la?
Moo tax man leen ñu xool ma, barke Serigne Bamba, damay foo ba tey bëreegu ma, wallahi al azim. Déglu ne neel gars yi ñuy déglu Pa Kati Diop, Kati Diop yee ngeen laajal ma Père Kati lan mooy indi John Ben Fou. Père Kati, demal nga defal ma ak moom interview, dama la ko ñaan. Nga ni ko Zarko dafa ni ma nga décriral ma lan moo indi John Ben Fou. John Ben Fou, waaw, moom moo ma tuddee John Ben Fou ci mbapat yi. Tur boobu musuma ko wax nit. Père Kati, man bëreeguma dara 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 dara. Man li nekk ci man si bëre, xaaj ceer bi sax waneeguma ko. Yow gars yi damay foog ñoom nii rek, billaay wallaay.
Amuñu woon opportunité pour waxtaan ak yow Diène Kaïré, mais comme que Niang bu Ndaw moom mooy actualité, mais dafa benn question boo xamante ni dafa doon kii ci li xamante ne moom mooy ci nit ñi, que ni ba ngay bëreek ak Diène Kaïré, Ada Fass dala doon jàppale ci combat bi, loolu lan nga ci wax?
Non, gars yi nañ jéem a xool nu ñuy defaree Medina. Ada Fass jàppale mu si dara, jàppale mu si dara. Moom li ñuy wax dafa naan ma làmb ji grand, man sama yoon nekku ci, te gars yi ñu ngi ciy wax yéen ñaar que le meilleur gagne. Yow sama grand nga, kii sama dëkkandoo la. Waxuma ci luy la xam loo xamante ni luy lu may yàqal, waxuma luy yàqal Diène Kaïré. Gars yi ñooy wax nii rek di jaxase, bëgg leen jaxase. Fass, Medina, Gueule Tapée benn la, te ñoom aada ñoom ñoo fa nekk, ñooy doomu ñoom, waaw, ñoom ñoo fa ne. Nañ toog dëggal seen bopp, àndandoo doon benn, liggéey seen town, buñ nangu ñuy ay nit di leen jaxase. Man loolu moom awma dara lu ma ciy wax, wax dëgg Yàlla, parce que nekkul loo xamante ni moom la ñu dugal, war a dugal ci bopp jeunes yi. Jeunes yi dañu war a dugal seen bopp loo xam ne da leen di unir, da leen di boole, parce que lépp luy xew seen dëkk lay xewee. Ñu doog toog boot seen dëkk, uuf seen dëkk, protéger seen dëkk, parce que actuellement monde bi nu muy doxee actuellement, jeune bu ci nekk sa quartier yaa koy protéger avant état di ñëw wala kenn di ñëw, yow yaa ko yaay defar sa town ba pare.
Ñu ñëw sa combat ak Niang bu Ndaw, da nga def lu nit musul def, da nga bëre ci kaw, wàccaat ci suuf. Ñu ne Zarko làmb da cee ñëw pour business, Zarko buggul dara. Nga jël xale boo xamante ni nag ak lu mënti xew dafa nekk si yoon, xale boo xamante ne du la kenn bàyyi naa la ak Yàlla. Mu nekk combat boo xamante ni ku li ñëpp wax combat risque.
La rek pour nga bañ a sori, pour nga bañ a sori, man sama papa sax bu ñu ma joxee avance am dama koy jël, di ko ñaanal fu mu tëdd, Yàlla na suuf sedd ci kawam. Man ñëw ma fii pour xaar mbindeef, yaa xamte ma sama carrière. Man hygiène de vie bu baax laa yore. Yee te xam naa fi ma jëm. Man déggoo ma ne la ña Ada Fass daan naa ko, Diène Kaïré daan naa ko. Bu ñu ma leen joxaatoon léegi fay ma lu ko jar, dama leen di jëlaat.
Mais yow kon ba ngay jël Niang bu Ndaw, ndax ñi ngi naan sax est-ce que Zarko gëmoon na ni da, est-ce que jàppul woon ni Diène Kaïré daf koy daan moom?
Dama bëgg di jël 30 avance, parce que li ma war biir Grand Yoff dafa bëri. Yee Sénégal, waxuma la Grand Yoff de, àddina wërngal këpp, doo dugal benn kër ay malet ñu naan la génnee ko. Xanaa kër googu dañ naan amul góor. Da ngay jël lijjanti leneen. Man dama bàyyi Europe, sama dama bugguma ko sax di wax, parce que Europe du dara ci man.
Samay morom dem ba egg fa, man ma dem ba egg fa ba téye nii Europe, mënoon def lu ma neex, ma neexoon jaay drogue, def lu ma neex, am xaalis weex tàll, mais defuma ko. Dama ñëw pour ñaq jëriñu. Doo lay Baye Fall Cheikh Ndigal moo ma indiwaat Sénégal te ci tex dama xam ne làmb mun na ma ko may. Kon ñëw ma pour xaar qui qu'il en soit, personne. Dama ñëw pour liggéey, ama make money. Vengo aquí para trabajar, ¿me entiendes? No vengo, no estoy aquí para pabilar o para tontorear o para no sé cual cosa que te dices. Pero dama ñëw fi man pour jaay sama baxan, rey sama bopp pour am li ma bëgg. Te sama dëkk laa ko mën a amee. Sénégal laa mën a tekkee man. Te dama fiy tekki, mu neex nit, mu naqari nit, lijjantiwu ma ci mbindeef. Yàlla rek, dama ne la, Yàlla rek moo mën a wax man li nga xamante ni mënu ma ko am, mais du doomu aadama.
Mais polémique bi que ni Zarko tey ñaan ñu ko Yàlla tey bu ko Ñaabu Ndaw terrassé day yàq li mu defaroon yëpp ndax risque.
Kéba Tiyo, Ñaabu Ndaw mënu ma daan sax ba may yàqal, mënu ma daan bay yàq sama yoon. Non, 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 non.
Foo teg loolu?
Waaw, mais du bëre bi, du xeex bi, du Ñaabu Ndaw ban maturité la am boo xam ne da nga naan ñaa lii bëre bi daan na Zarko.
Kon adversaire yi nga daan bëreel moo gën a.
Déggoo man la li ma wax barki Demba Ndiaye laay waxaat, moo gën a nooy, moo gën a neex, moo gën a neex a jàllale.
Mais boo ñamagu
Ci bëli mag ñam naa ko. Yow tamit man may waga man grand laa dëgg de ci digg ñànk tang bi.
Mais est-ce que réellement ni nga xamee woon booy yi xamee nga ko nag Ñaabu?
Dama la Ndakaaru benn seeraasu mbaam xuux moo fi am te Grand Yoff la nekk.
Mais ni nga xamee woon booy yi nga bëree.
Ndakaaru laa la wax, benn seeraasu mbaamu xuux moo fi ne te Bignona la sama koñ la ne.
Mais Ñaabu Ndaw moom it dafa def performance bu extraordinaire. Ñu gis ni wax dëgg Yàlla nekk na xale boo xamante ni bëree di daan ak ni muy daanee.
Ñooy xale média yi, ñooy xale média yi.
Xale média dafa am.
Média moo leen indi fii. Ñun nag làmb moo ñu fi indi quoi. Ñoom ay caméra photo moo leen fi indi.
Mais sérieusement, xam nga adversaire bi?
Non, man ku ma jël xam naa la. Déggoo ma de, man ku ma jël amul kuy tax ngemb man ma xool la benn yoon rek te du ma la mun a télécharger, du ma xam li ngay bëre wala dara amul. Parce que xamal moo tax dictionnaire u bëre dama xam ku mu doon ba pare dama ko tarbiyu. Comprendre nga? Maanaam boog bëre du ma la ci wax loo xamante ni maanaam man nu ma waxee bëre pour far man dama lay wax bëre, wax la gréco, wax la jujutsu. Dama mbëru Sénégal yi da ngay gis ku jàng bëre rek yem ci. Man loolu yëpp dama ko jàng, xeet yooyu yëpp.
Mais Ñaabu Ndaw dañoo gis ni daf la ñeme ci côté communication.
Waaw, mais yow loolu xam nga ay wax amul dóor. Foofu caméra yi tax amul dóor, amul dara. Seen ne nañ la pousse sax bul ko def. Looy def da ngay nangu, mais ci biir géew bi non, ba arbitre sifflé non, sa waay fële lay taxaw de, ci ginnaaw arbitre bi lay taxaw par force, mu neex ko mu naqari ko, ci ginnaaw arbitre bi lay taxaw. Léppay ñëw bii paa bu gën a pire, léppay ñëw dalay dal. Njaago boo ko laalee loo xalaat dalay dal par force, mënoo si dara.
Mais nag sa retour yi ñu gis yëpp jàpp daan nga def, est-ce que combat bi mën nañoo xaar?
Kii foog ma duma ko.
Kan?
Kii foog ma duma ko.
Lan moo tax nga wax ko?
Ñaaw.
Xool leen si ambu mendi.
Ak yaa sent.
Yaa sent ñëw baptisé ko owe.
Rendi ma ma deewu, rendi ma ma deewu, ku ma bëgg a rendi, rendi ma ma dee, du ma mësa bàyyi Grand Yoff ba dee. Ma deewu, rendi ma ma deewu.
Ma de ma de.
Ku ma bëgg a rendi, rendi ma ma dee, du ma mësa bàyyi Zarko ba dee. Foog ma duma ko si après dinaa la ko wax le après le 4 22 heures, rendez-vous chez moi, dinaa la ko wax.
Kon da nga koo bëgg a duma?
Du muy metti.
Mais lan moo tax nga bëgg koo duma?
Déggoo man la, du muy metti laa xëy duma. Du muy metti.
Mais est-ce que Ñaabu Ndaw tamit fi mu toll dem na voyage yi deux fois, xam nga ñëwaat ne combat bi lu mu ko jaral, lu mu la jaral benn.
Booy dama la Kaawmaan day tukki. Saa waay ngaan maay Maroc. Kaawmaan da ngay tukki. Déggoo ma ne ma wax la waaye.
Les contacts.
Na jëli liiru jaan. Kaawmaan da ngay tukki. Yee ñu dañoo tukki ba jamono tukki méttee. Yee lañ tukki ba pare dem xam lépp ñëw toog ndës. Du Maroc moo ñuy jaaxal woon, Maroc escale rek lañ fay def, jaaxaluñu.
État physique bi par rapport ak état bi nga bëreeg Diène Kaïré.
Non, mais moo gën a nooy li mu la wax ñëw. Diène Kaïré ngay wax de. Diène Kaïré ngay wax de. Yow sax da ngaa tiitoon.
Papa ji xelam dal, mu ñëw stade naan caa caa caa, xelam dal, mu kontaan. Mu ne ko: "Bien joué père, à ton âge tu es en forme." Mais dama koy daan. Lu coow li bëri bëri bëri, sa arbitre sama loxo lay yëkkati. Na dafa leer yëpp. Ba may jël roi des arènes, waxuma la ñaare, ba may jël roi des arènes, incha Allah, arbitre sama loxo rek lay yëkkati. Gars yi dañuy dem nii, xam nga, xalaatee nu ne, mais sama loxo la ñuy yëkkati.
Waaw, parce que jël naa père Pape Diop Boston, mu ne Zarko na ko làmb bàyyi xel, ndax bu ñu deful tuuti dina yéeg, te roi bi am naa yaakaar mu jël ko ci côté performance, ndax neen dafa gis Zarko bu mature, Zarko boo xamante ni day nax gaay yi ci lépp nag, ndax dafa mën a bëre. Ñu gis ni tey ñoom experts yi ñu ngi génne di wax ay qualité Zarko.
Ah, Pape Diop Boston moom dañuy kontaan rek di ko féliciter ci affaire bi mu joxe. Moom xalaatam la wax rek, moom mën na la wax, mais ñun dañ koy def. Xalaatam la wax rek, ñun dañ koy jëli de, dañ koy jëli force, mun kenn mun si dara, xanaa nga bañ.
Mais entraînement par rapport ak yi nga doon kii, ndax bee boo waxee nga ne ma ñaari yoon laa entraîné, mais combat bi entraînement yi ndax différence bi
Non, parce que différence bi bëriwul, mais parce que foog ñu wàññi poids quoi, parce que adversaire bi matul bërigo, donc matul bërigo.
Adversaire.
Waaw, ma ne matul bërigo, jarul ngay jël yenn masse musculaire yi, da lay sonal.
Dernier réglage laa la tuddee, ndax day jékki-jékki gis Zarko, day jékki-jékki rek génn. Bu ñu nee ani Zarko, ñu ne dem na dernier réglage. Ñu ne Zarko dañ koo samp ci juróomi làmb, ci cinq làmb.
Tuuti nañ bët de juróom. Man mooy xool roi des arènes, samp bi amul limite. Yow loo mën ñeme ko teg ci sa bët rek da nga koy jëli. Amul limite. Te ñun dunduñ sax pour limite. Ñun suñu limite xam nga mooy lan? Xam nga lan mooy sama limite man boog? Bis bu ma naan Yàlla naan ma fii ngay yem ci àddina, te Yàlla na yéex ba ñu eggaleeg suñu sago bi, man pour man loolooy sama limite. Mais kantaa ci biir làmb ji nag, nit du ma ci tegal limite.
Duñ ci exploit, mais combat bi lan lañ mën a xaar loo xamante ni, ndax Zarko 5 4 combats yi mu bëree wala 5 combats yi mu bëree yëpp, macha Allah, ak ni muy bëree avec la manière, est-ce que tey mën nañoo gis mi benn changement boo xamante ni, benn exploit boo xamante ni dañ naan Zarko mii kat dañ koy xamu nu ko olof di waxee, dañ koy liiwal?
Man xam lu ma jaaxal? L'ensemble zone 7B rek a ma jaaxal. Grand Yoff, Grand Yoff kese, zone 7B de Grand Yoff kese ñoo ma jaaxal. Mais man Zarko seul fi ma jëm ñeme naa ko. Xam nga ndax lan? Ñu li ma leen jaaxal ci ñoom mooy ñu nangu gëm ni Zarko mooy moom la fi Yàlla teg, mooy mbër mi. Buñ ma ko nangulee, barki Serigne Bamba, ma tukkal àddina.
Sa yaay dama koy jël di ko nuyu bu baax, mu wax même wax jooju ba tuur xéewal. Zarko à chaque fois buy bëree dafa mel ni kon li yaayam di wax, nee na li muy tiit mooy c'est que dafa mel ni fi nga dëkk dañ la joxul gëdd wala dañ la gëmul.
Dañ ma gëdd, mais dañ ma gëmul à 100 %. Seen xel moo day douter quoi. Si parce que suñu avant ñuy génn, li ñu doon bëree ak léegi du benn, parce que boobu mënoon nañ bëree, xam nga, ñeme nañu et tout, mais maturité bi ak sportivité bi ak professionnalisme bi dafa desoon par rapport ak léegi. Comprendre nga? Léegi nag bi ñu demee ba xam loolu te xam ne ñun nii Yàlla fii la ñu teg, après yow doo dof quoi. Yow étant jeune nga xam ne lii mooy sa gagne-pain, yow doo ko caaxaane. Sadio Mané doo ko gis muy rey football, ñoom Gana ak ñëpp, ñoom Cheikhou Kouyaté, ñoom Formose Mendy, doo leen dégg ñuy rey football parce que mooy seen gagne-pain. Kon donc man làmb ji dama koy jox bakkan bu ko aajoo, damay entraîné ba dee. Man su may dee, Yàlla na ma entraînement rey. Man damay entraîné ba dee parce que entraînement laa xam ni xam naa li may may te du ma ci reculer yota.
Mais maman, xeex bi muy wax mu ne daf lay yërëm ndax Zarko day bëre ji, mais xeex bi dafa bari. Mais loolu Zarko loolu.
Yow munoo toog ñëpp nangul la kooku. Gannaaw Yàlla sax amu ko, yonent bi amu ko, Serigne Touba amu ko, Borom Daaro amu ko, Mame Thierno amu ko, Cheikh Modou Kara amu ko. Kon ñun buñ ko amee, ñun war nañu xoolaat suñu bopp. Nit ñëpp mënuñ la nangul, mënul nekk, c'est impossible, du ñëpp lay nangul. Mais bis buñ ma kaar bi rek, buñ ma nangulee, kaar bi rek, waxuma la zone 7 bi ñëpp de, mais xaajaat bi rek buñ ma nangulee, ma tukki làmb ji.
Combat ñu ne Modou Lo dafa communiquer ak yow ci combat bi, mooy ba nga ne doo bëre ak Niang bu Ndaw, donte sax peut-être mën na ba nga ne da ngay delloo avance bi, ñu ne yàgg Modou da ngeen a communiquer ci combat.
Loolu ku wax loolu?
Lan la la? Làmb Làmb dafa yaatu.
Ku la wax loolu? Ku la wax loolu? Non, Kéba tiyo Modou, man nag nii aw ma jot yooyu noonu de. Moom samay làmb nii Mooy loolu de, comme moom ay làmbam rek. Non, mais moom xam na moom, parce que xam na jàmbaar ji. Modou Lo xam na Zarko, Zarko xam na Modou Lo. On se sait. Xam na li capable, li may bëre, xam naa li muy bëre, xam naa li muy xeex, xam na li may xeex. Moom foofu la waxee. Mais sama làmb moom, wax dëgg Yàlla, man même bu may nekk Rock Énergie sax, mosuma jël adversaire ba Modou Lo xalaat leneen ak ku mu mënti doon, te du ma si wax dara sax. Xam lan la may wax? Bonne chance rek, comme man li ma koy wax.
Dama la jël stade avant combat bi, ndax maa ngi naan gars yi lii avant combat bi la. Affaire yi nag waa am ñu mu jaaxal, am na sax ñu yaakaar ne teg dil la. Parce que dama ñëw fekk la ngay tooñ Modou, ma ne la combat bi nga wax ma ni muy bëree, ne ma Modou dina ko daan, Boy Niang dina jël coup, ne ma xaaral ñu ko waxtaan ci ak ni nga ko ci doon waxtaanee. Ñu gis après ba ñu dugalaatee vidéo bi, dafa mel ni Zarko dañ koo wax combat bi, da nga xam Modou wala dañ la déewoon combat bi ni muy durer.
Parce que ñun góor mbër du taxaw si ñun biir géew di xeex ak ñun. Ñun dañu jàng xeex Rock Énergie, dañu doon maanaam regroupement, dañuy tëj ci néeg, dugal huit personnes, huit gants, ku ci nekk takk sa gant, ñuy xeex ñun ñëpp suñu biir. Loolu booy yi duñ ko def, ñemewuñu ko sax. Ñun dañuy tëju di xeex suba ba ngoon jot. Xeex ragaluñu ko quoi, pour nga dóor ñu suñu jët teppeeku wala suñu bët neewi, ragaluñu ko. Comprendre nga? Bokkul par rapport ak ñii léegi nii. Ñii boo leen ku booy bu ci dóor, boo ci dóor mu sëlmu. Ay français lañu, surtout ñaar yi nii palay booy lañu, bëgguñu ay dagg-dagg yii nii, bëgguñu ko. Koo ci dóor ñaari yoon day sëlmu.
Mais ba nga naan Modou, Boy Niang dina jël coup, Modou da koy daan loolu.
Parce que Boy Niang da koy jéem a gëdd pour xeex ak moom, te Modou mu yow boo nekkul yenn professionnel yi ci xeex munoo ko atteindre. Te Boy Niang xeexam dafa des lu bëri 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 pour atteindre Modou Lo, dafa des lu bëri. Lu bëri, lu leer laa la wax, Boy Niang dafa dese lu bëri pour atteindre Modou Lo. Xaaj des na sax. Non, mais loolu moo am. Non, dugg naa ba pare kay. Bënd bi entrée baa ngi nii. Da nga def yow xippil say bët, entrée bee ngi nii. Ñoom ñëpp dama leen di ngéem, ñoom ñëpp benn par benn.
Entrée bi Balla Gaye.
Non, dama ni la ñoom ñëpp dama leen di géem, même Balla sax damay dem ci moom, ñoom ñëpp. Waaw, mais moom Tapha Tine moom mooy loolu. Moom bu làmb jooju moom mooy loolu. Kooku moom wax dëgg Yàlla moom Tapha Tine laa bëgg mu daan. Ah, mais Tapha Tine dafa war a ñëw bëreeg ñun, man dama war a bëreeg moom. Kon mais moom da war a daan Balla, sansam la daa Balla daan na ko kay, na fayu. Góor moom bu la sa morom dóoree moom jéem a la wut noo fayoo. Ah, da ko dóor fayoo ko tas.
Mais dafa mel ni yaa ngi wax, mais waxaale nga sa bopp, ndax nee nga ñoom ñëpp nañ ma xaar. Kon dafa mel ni dernière chance bi ñuy wax Zarko, désormais chance bi jeex na ci booy.
Jeexul de. Man maa ngi si booy, maa ngi si xale yi. Mag bu pare pare naa, booy bu pare pare naa. Xaaruma kenn, xaaruma mbindeef. Man cadet, junior, man dañ may surclassé. Man fépp laay fubal, damay fubal junior, minime, pipi, BSMS, ñëpp laay fubal.
Kon gars yi di jëwee naan kon amoo plan de carrière.
Waaw, mais ñoom nañ jàppee loolu du plan de carrière. Xam nga ñoom nañ jàppee plan de carrière, nga jël Balla Gaye, jël Lac de Guiers, ñoom Modou Lo, pour ñoom ñoom ñooy plan de carrière. Nañ ko jàppee noonu, ñoom seen choix la. Mais man sama choix, ñoom du nit moo ma koy changer wala nit moo ma koy wax. Man sama plan de carrière maa koy tracé sama bopp. Man maay xalaat suba, ndax booy yi ma daan ñoom ñëpp dinañ bëgg jël si waat revanche. Te ñii nii fii ak 2 ans, 3 ans ñoom ñooy téye làmb ji. Waaw, te fi mu ne nii lay tàggoog ñoom, di leen xaar ca kaw nag. Waaw, mais mi ngi dox, ñun lii lañ ñaan, mi ngi dox nag. Mais suñu amoon lu ñu gënal, ñu gis ci Grand Yoff, gis ci njëriñam bu baax a baax. Parce que booy Grand Yoff xam nga promoteur yi dañ leen war a seet si, di leen fay xaalis, mbër yi ñuy bëre, nekk sur les bonnes conditions comme ni ko neneen mbër yi nekkee. Parce que ñun mbëru Grand Yoff loolu rek mooy suñu cat, dañoo néew jàppale. Mbëru Grand Yoff, commencé ko ci Zarko ba ci Malick Mindier bi gën a ndaw, dañoo néew jàppale. Loolu nag autorité Grand Yoff yi ak suñu footballeurs yi ak les bonnes volontés, xam nga la ñuy lancer appel, ñoom Formose Mendy, ñoom Cheikhou Kouyaté, ñoom comment dirais-je, Moussa, trop trop, mais duñ jàppale wuñu maanaam je sais pas jokke see bëgguma wax ni jàppale wuñu comme si que dem leen jeter fleur wala dara, mais c'est leur devoir, parce que ñun ñëpp terrain bii la ñu foowee, ñun ñëpp xamante nañu. Kon donc population bi di génn, ñoom ñëpp ku ci nekk da nga war a booleeg sa dërëm, sa ñaar dërëm, ñëw def ci. Même bu dee da nga koy def sa koñ sax, defar leen ay t-shirt, toggal leen, jël leen kaar koñ bi dem seetaani seen mbër. Parce que loolu mooy làmb, loolu mooy culture, loolu mooy maanaam ñun jàppale boobu lañ soxla. New ñu leen ñu yëkkati ay millions may ñu, parce que ñun bu ñu bëggee million mën nañ ko jaayanteel suñu bopp.
Yaa ngi comprendre? Mais loolu kese lañ ñu deseel, di ñu jëndal ay billets, ñu jël booy di leen yóbbu stade, ñoom Formose Mendy, xam nga, ñoom Moussa kii, Moussa Koné, ñoom Moussa Koné, ah, ñoom, comment dirais-je, Cheikhou Kouyaté, ñoom Aline Badara Kébé, président écurie bi, ah, ñoom Modiop, le maire de Grand Yoff, ak ñoom, comment dirais-je, Khalifa Sall, ñoom Boubacar Camara, ñoom Angel Fall, ah, ñoom ñëpp, ah, ñoom Sidi, ah, ñoom Sidibé, ah, ñoom, comment dirais-je, Ibra Gueye, DG carrière, ah, ñoom buubu kii, Ousmane Sy. Ousmane Sy moom dañ koy féliciter, mention spéciale, parce que moom lu mu dëkkul Grand Yoff, mais lu mu mën ci Zarko ak lu mu mënul mi ngi koy def. Comprendre nga? Buubu, ñoom Buuba Sidibé yëpp dañ leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat bi, HLM Grand Yoff ñëpp. Madame Ba aussi di ko lancer appel mu jàpp ci bagage yi bu baax a baax. Madame Bili Ba tamit, jabaru Amadou Ba, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Xamante wuñu, li bi ñu xamante yàggul, comprendre nga, te lépp lu mu mën ci fans club Zarko mi ngi leen ciy jàppale, mi ngi jàppale Zarko, mi ngi jàppale jeunesse bi, di leen jéem a teg ci yoon. Kon donc ñun loolu, ci loolu lañ leen di xaar. Suñu papa Boubacar Camara moom aussi ñu ngi koy xaar, di ko tàllal loxo bu baax a baax, di ko wax ni xam nga ñu ñëw jàpp ci bagage yi, ñëw jàpp ci làmb ji, ñëw jàppale jeunesse su Grand Yoff, parce que làmb facteur de développement la. Quoi qu'on puisse dire, làmb day contribuer ci lu bari biir Sénégal. Yaa ngi comprendre? Kon li ñu am suñu sport national la, bu ñu nangu kenn ku ñu ko yàqal. Loolu kese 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 mooy wax bi. Beneen dëkk boo mënti dem am nañ seen sport, jeunesse bi ñu ngi ciy gis seen bopp. Comprendre nga? Moo gën dem di jël alalu jàmbur, moo gën di dugg naka sudul noonu, moo gën di dem, moo gën foofu dem di jëlee ay gaal. Booy bu ci gëm sa bopp, toog dëggal sa bopp ci làmb ji, da nga ciy fayeeku par force. Ah, Coupe d'Afrique moom amul lu ñuy wax, ñun ñoo fa mën. Sénégal moom mën ci àdduna bi. Billaay, Coupe d'Afrique gars yi ñoo ko teg ba rek, mais Coupe d'Afrique dafa tuuti ci Sénégal. Booy yi mun nañ jël Coupe du monde. Booy yi, barki Serigne Bamba, bu ñu leen ñaanalee, ñun sénégalais yëpp wàccee suñu xol, ñaanal leen te Yàlla rek tax, mu nekk ñaan boo xam ne ci xol lay jóge. Wallaahi azim, booy jël Coupe du monde, waxuma la Coupe d'Afrique de, Coupe du monde ñu jël ko, bii moo gën a tuuti. Mais loolu pour mu am, foog Sénégal yëpp àndoo doon benn, tàppe suñu xol yi, kenn bañ a ñaan par intérêt, kenn bañ a ñaan par di ñaan di ci xalaat diw bee dem. Loolu kese moo ñu tardeel. Da ngay def dara di xalaat ni kii su ma ko ñaanalee est-ce que du ma romb? Déedéet, mais bu la rombee suba mën na la dimbali, bu la dimbali dimbali sa sët wala sa doom wala sa rax. Kon nañu tàppe xol yi, xam ne àdduna Yàllaa ko moom te ñun la fi teg, nañu yéenante jàmm. Lu waay war a am, ala kulli aalin, koo mënti doon ci àddina da koy am par force, parce que binduloo ko te bi Yàlla di ko bind tàgguwu la. Kon donc ñun nañu yéenante jàmm, ku ci nekk bay sawaar li nga war a moom nga jël ko dem sa yoon. Ñun ñëpp ñu ñaanal la mu jig la, lew la, nga lekk ko mu rees ak jàmm. Ñun ñëpp ñu ñaanal la loolu. Leneen li ci des nag moom la, bu la mayee xayrun, bu la mayul bu mu la concerné. Yow gasal sa bopp, lijjantil sa bopp, gasal sa bopp jamaa am ko moom di maye. Loolu kese la, bu kenn teg bët kenn, góor du yërndu góor, voilà. Pour muy clair.
Bamba Touba technologie day jaay iPhone yooyu nekk.
Ah, man jox nga ma iPhone, non, jox iPhone nag ma la wax Bamba de, Bamba wuy ma jox ma ci 15 yi génn yi. Waaw, Touba technologie, Bamba Touba technologie, naa fa ñëw nga jox ma ci nekk HLM. Waaw, yow nga jox ma ci téléphone yi, jox ma man ak sama doom nag ñu fel felaale yii nii. Ah, Senab yii war nañ ko def Bamba del xool.
Bamba Touba technologie Mansour, kon ni mu ko waxee rek, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Mu nekk koo xamante ni machine yu gaaw a gaaw a gaaw moom moo koy def ba du mbaay màggale machine yu gaaw yi, borom iPhone ya, incha Allah. Mu nekk koo xamante ni mi ngi HLM, di ko wax rek numéro téléphone am Mansour nekk lan, xaritu Mansour la de. Ah Mansour, 77 151 05 86. Dinaa ànd ak Zarko nga jox ko ci téléphone.
Waaw, Lamine, mais Bamba jox ñu téléphone yi gayen ñu bandi bandi lu comme ñëpp. Waaw, mais Lamine daa am lu mu si bëgg a wax quoi.
Mais
Lamine Guewel. Mansour, waaw, mais Mansour may, waaw, xam nga jox ma si na ñëw, man maay garab bu baax bi, produit bu baax bi mi ngi nii. Keneen koo ko jox nag yàq nga ko, dafa leer. Jox ma ci affaire yi gayen ñu sañse ko, xam nga yaa ma gën a xam.
Moo solal Ada Fass ak soxna si.
Waaw, ñu dara.
Kon yow na ñëw solal la.
Kaay solal dof bi kanga ɗo jottima jetti oɗo mi dara. Onon bandiraɓe haalpulaar en, min beltima no fewi, on jarama, Allah jarama. Kala to ɓiɗɗo mbimi e mbimami goni, ñagane men Allah dokka men victoire belɗo e dow e luchador ɓe foof ñëpp. Ñaanal leen ma Yàlla may ma ma daan mbër yëpp, mo fi bàyyi kenn, ñëpp lay daan.
Acca, ñu bàyyi ko mu sànni ci ay kaddu. Maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar. Man la Lamine, nekk fans club Zarko, nekk président organisation. Open press bi le premier la. Le premier, ñu ngi woo ñëpp si dal nag, si dal, si dal, surtout si dal. Ñu ngi woo commissaire Grand Yoff, bëgg nañu mu ñëw jàpp si open press bu baax a baax, indil ñu sécurité bu doy waar. Su ñu mënee indil 100 GMI sax, nañu indil 100 GMI. Soxla nañ loolu, mu indil ñu pour open press bi kenn bañ a gàllankoor kenn, ñu def ko si teey ak si dal, ñu dem la kat Yàlla may ñu ndam lu sedd guy. Mais dafa am benn affaire bu may lancé tamit. Ñun Zarko suñu garab la, mooy koo xam ne moo nekk suñu xol depuis bañ nekkee xale bu ndaw, dañ doon ànd ak moom di dem géej. Loolu dafa yàgg, muy liggéey di ñu jox ñuy lekk. Waaw, ñun tamit ñu ngi koy ñaan, ñun fans club bi. Zarko waxuñu ko, ñun fans club bi ñoo koy ñaan mu jëndal ñu ay bloc ticket. Zarko mii ñun mooy sunu autorité ñun, ndax ñun nekkuñu koo xam dañoo ñëw rek di faral Zarko. Zarko faraluñ ko de, Zarko sunu frère la, ndax seen kër ak sunu kër benn la. Day lekkee sunu kër, dañuy lekkee seen kër. Kon dañoo bëgg mu jàppale ñu, jëndal ñu ay bloc. Même suñu jëndalee cinq bloc sax, ñu may ko gars yi. Ñun Zarko loolu lañ koy ñaan, loolu kese lañ koy ñaan, waaw. Ñoo la gën a kontaan.
Ino kaynak.